Toog seen kër.
Bañ a ñëw. Bàyyi ñeneen ñi nga xam ne sax géré wuñu. Ñooñu mun nañ ñëw def guérilla parlementaire, parce que moom guérilla parlementaire, xam na luy guérilla parlementaire. Loolu la doon def.
Suñu gars yi ñoo ko yoole, ñoo ko yebal. Dafa mel ni Il a porté combat.
Ñoo ko yebal. Il a porté un combat boo xam ne tey.
Oui, loolu la.
Daa sol yére bu ko ëpp quoi.
Dafa sol yére bu ko ëpp.
Oui, j'ai l'impression que moom mooy ne woon le groupe parlementaire, moo jiite woon gars yi. Parce que boo déggoo bi wax sax mu ne ñun bëgguñu.
Bëgguñu.
Je pense que c'est le terme.
Bëgguloo.
Waaw, dañ ni may baax na, waaye mayin bee ëpp solo. Daan ni li ngeen ñi may lu nu bëggul, moo tax Ousmane Sonko ni ko yow yéen nag, yéen ñi daa woo leen maye sax ba ñii di leen may ngeen di gedd, ndax nee na leen man 2017 maa fi nekkoon fii, ngeen may teg ay di ñëw fii di ma songu. Xam nga loolu yëpp wax na ko fi Ousmane. Tey dafa mel ni moom itam dafa guuxoon ay mbir de.
Ousmane sori na, mais ñun dañoo dugg bi tout sax ay gendarme, mais ñun c'est le corps de la gendarmerie ñoo doon ñëw dugg
Oui, c'est la GIGN ou la BIP ñoo la génne woon la.
Waaw, ñoo ma génne da wan sama loxo bi ma am ci.
Waaw, oui, c'est vrai.
Waaw, ma sama loxo bi.
Jour bi dugalee gars yi souterrain bi la.
Su waaw, dugg ñu souterrain di dóor ko comme ay xale.
Oui, c'est vrai. Oui.
Oui, Ismaïla Diallo dóor ko comme ay xale. Toj bureau.
Guy Marius.
Guy Marius ak bu Cheikh Thioro Mbacké. Ñun dañu doon dóor comme ay xale ci biir assemblée bi. Dóor.
Est-ce que
Di ñu coup de pied.
Loolu de révélation
Te loolu xam nga loolu. Tey Mais tey
Aussi les gens sont là, quoi.
Déedéet.
Tey loolu yëpp tey ñu muñ ko def ko lu ne, def nañu ko ci biir salle yi, duma menacé, da ngay nekk ci biir salle wax ñu ne ah yaa ko wax. Yow on t'attend.
Ci coulisses yi.
Ci mais coulisses yi.
Ci tunnel yi.
Comment un parlementaire nga mën a fekk ci hall bi?
Waaw.
Ne ko eh, je n'ose même pas dire le terme.
C'est le jeu.
Ngay daw, ngay ñëw am ay parlementaire ñu la buy ñëw nga daw. Amadou Diallo, député d'Italie, un an ou 2 ans ñemul dugg assemblée nationale.
C'est ça.
Cheikh Thioro Mbacké danaa bëgg buy ñëw, gars yi ne ko buy ñëw, gars yaa ngi di la xaar. Ñu jàpp chauffeur am téye ko. Bakary Diédhiou, ñu jàpp chauffeur am téye ko pour moom mu jël chauffeur am dafa ay 6 mois. Chauffeur nga téye chauffeur jàmbur parce que da nga bëgg téye député bi. Xam nga loolu ñu dund ko fii. Moo tax gis nga sa
Au temps où vous étiez dans l'opposition.
Oui, ay duma la ñu doon def ba pare. Loi dañ lay wax ne xoolal, da ngay woo amul ma dafa koy da ngay ne eh seen lii duñ ko lire, da ngay def amendement. Lu man la ñun xoolal duñ ko sax examiner, duñ ko examiner. Nga ñëw Mame Diop di ko wax, xoolal du la faale su séance bi na taxaw. Un jour on nous a menacé. Omar Cissé jël parole, ñuy def benn loi. Omar Cissé ne leen bàyyi leen lii. Ousmane Sonko di wax, gars yi ne ko eh fii kenn du fi tudd Ousmane Sonko. Mu répété ko, gars yi suspendre séance bi, génne ñëpp salle bi. Nañu ñun waa taxaw bu ngeen waxoon Ousmane Sonko wala Sanu Dione bi ku fi tuddate turu Ousmane Sonko, on va revenir sur la loi. Yaa ngi fàtt mooy keroog bi ñu suspendre séance bi, menacé ñu. Keroog bi ma ñëwee jël parole ba gars yi saraxuma, dama leen dégg naa ne fii woy buy këpp gaal kenn du ko fi woy. Kon boobu pour respecter sama groupe parle sama groupe du ma tudd Ousmane Sonko. Tu as vu comment on nous a
Mais yéen da ngeen demoon assemblée ba du ngeen amul leen droit tudd fa turu Ousmane Des parlementaires.
Ma ne la demal Demal archive Omar Cissé bi mu tuddee turu Ousmane Sonko, dañoo suspendre séance bi ne ko da nga koy retirer. Sanu Jonn moo ci topp après te bu ko waxee def nangam. Ma jël parole ne leen dégg naa ne fii woy bu këpp gaal kenn du ko woy.
Mais
Mais comme que sama nit ñi nee nañu da ngeen bëgg a revenir ci xaw ma projet de loi pour Khalifa Sall ak Karim Wade, kon ma noppi. Voilà la situation bi ñëw Abdou Karim Sall jigéen ñi yàlla def rek mu nekk ma biir assemblée parce que am na yoo xam ne non.
Mais vous avez subi alors beaucoup de choses.
Waroon nga fa nekk
Dañoo tiim Rama Bodian, dóor ko grenade ci tànk bi. Mu xar. Ñu jàpp Guy Marius Sagna, dóor ko bal xaw ma grenade, ñu yóbbu leen SAMU.
Oui. Ce jour-là, man ak yow ñoo fa nekkoon.
Ñoo fa nekkoon.
Ismaïla Diallo.
Ismaïla Diallo.
Il y avait également d'autres députés.
Député dañ lay tiim.
Ah bon?
Dóor. Nii nga tiim. Loolu yëpp Rama tànk bi. Guy Marius ñu yóbbu ko clinique mu tëdd.
Oui, suma.
Da ngay c'est-à-dire booy dem say waa kër ñoo la wax yow ko buy dem xam nga ñii nga bàyyi leen toog ñu assemblée nationale di jël parole di wax sérieusement da ngay dem. Man da ngay ñëw ba ne fi bu fekkee ñëw buy ñëw sax buy soleti grand boubou mooy suñu xeex ba parce que da ngay xeex gars yi jël grand boubou mu wër. Donc am na yoo xam ne des fois tu vois les députés ñëw ci yenn tenue yi, gars yi du ñu xam lu tax ñu sol tenue yi parce que xam nañ ne tey am na boo xam gars yi dañ lay dóor ba pare. Xam nga gën a grave, on fait sa révélation.
Dañ jël lu
Vas-y, révélation.
Dañuy ñëw xam nga commission moom. Amul kii jigéen ñi dañoo amoon gars yi li ñu tudd l'axe du mal. Man la woon Abbas Guy Marius Sagna ki nekk le maire de kii ki nekk PUR.
Kii.
Ki nekk Kër Massar, kër yooyu. Bara Gaye.
Bara, oui.
Ñoom Bara Gaye, Abo Mbacke Thiam. Ñoo Mame Diarra ñoo fa nekkoon noonu. Ak ay dañuy jël jigéen ñi, teg ko suñu ginnaaw. Xam nga, tu as 3 minutes ou 5 minutes. Foofu laa ngay dégg ay saaga yoo xam ne saagu temps xale la. Xam nga ñoo moo ko tudd fii.
Commission.
Commission day nekk nii. Sanu, tu as la parole. Boo waxee ñu ne la waaye yow wax xoolal. Lan lay wax loo xam ne c'est-à-dire ñaar ngay am. Tourner. Dóor leen li dal ñoom masa dal leen. Wala ngay tontu ak ñoom sa temps de jeex te ñoom comme ils sont complices, ils n'arrêtent pas le temps. Ngay tontu ak ñoom ñu lay saaga saaga façon boo xam ne. Gis nga kii bi nu mu tudd, kii dóor Amy Ndiaye ñii bi.
Oh, waa PUR la Masata ñoom.
Man Masata moo toog nii ak ñaa ma toog seen ginnaaw nii. Gis nga liñ ko wax ba mu génne dem dóor yi bu kenn ko wax ci micro. Dañ lay wax loo xam ne.
C'est vrai, ba tey kenn waxul ko ah.
Ah non, saaga façon saaga yoo xam ne gars yi dañ doon xolal, dañ doon nekk xolal, dañuy saaga saaga saaga. Am na boo xam ne nag kii Abdou Bara Dolly.
Ndeysaan.
Jigéen na ko wax loo xam ne waxoo xam ne am na façon wax yoo xam ne keroog wax nañ ko fi nañ ko doon waxee keroog, am na fu ñu ko doon waxee ne loolu bu kenn nettali.
Moom Cheikh Abdou Bara Mbacké lan ko waxoon.
Ci Mbàkke Mbàkke yu mel noonu. Am na yoo xam ne buñ la ko waxee da ngay. C'est-à-dire en vérité.
Dañ lay xoñoñal quoi.
Dañ lay wax façon boo xam ne.
Te yéen yii yëpp waa APR yi ñoo leen ko doon teg.
Mais ah, sa waa ji sax moo ko doon organisé.
Kan moo ko doon organisé?
Ki nekk ci jafe-jafe yi.
Farba Ngom.
Ki nekk jafe-jafe laa wax du ma.
Non, man damaa bëgg xam. Kan moo leen doon kan moo doon commandité?
Non, xam Waaw, mais xam nga xam nga
leen doon door yi bundu xatal leen assemblée te alors que yéen ak yéen a fa yem.
gis nga Gis nga même président xaw ma ji nga Farba sax daawu nëbbatu. Farba gis nga bu toogee plénière ndeysaan nee lay def.
Kanam kay lay
ci kanam di woy. Sweet Beauté da de xoolal. Woy woy xoolal gars yi di ko gars yi di wuyu. Xoolal dafa am façon woyam yoo xam ne dañuy toog bi assemblée di woy. Ngay wax mu naan la woy Sweet Beauté xoolal en fin de compte dañ lay xool dañ lay wax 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 wax.
Je le jure.
Mais temps yi wayul de kon.
Non, man temps yi Non, en tant qu'humain.
Xam nga. Yéen muñ ngeen de.
Di gis nga non.
Yéen muñ ngeen, vous avez.
Mais lii yëpp rek pour défendre projet bi di Pastef.
Mais pour te dire que y a des députés qui n'osaient plus revenir au Sénégal, dont l'ancien ministre là, de la communication. Un an ñëwul. Ki nekk Italie Diallo ñëwul. Cheikh Bara Do Cheikh Thioro Mbacké ñemetul ñu dugg biir Dakar. Ismaïla Diallo. Mais am na ñoo xam ne ils étaient interdits ñu.
Da leen doon agressé physiquement.
Ah oui, dañ lay jàpp, dañ lay mën a boo ñëwee jàpp la. Dañ lay jàpp ba jàpp sa chauffeur. Yow boo bañee ñu jàpp sa chauffeur téye ko. Y a des députés yoo xam ne seen chauffeur dañ leen téye woon ay 6 mois ci prison bi. Ce qu'on a vécu.
C'est trop.
C'est moo tax ñii.
Mais tey ban posture nga bi nga gisee posture Abdoul Aziz, Abdoul Karim, man ma topp naan Sall Aziz rek, Abdou Karim Sall.
Mais man yaakaaroon naa ku ne ci àddina mu wax soo Abdou Karim. Abdou Karim li mu def yëpp ci réew mi nii, li ko Ousmane Sonko wax ci armement yi, ci kéwél yi, ak ci yenn forêt classée yi. Mais kii il a des man nag dama am benn xalaat. Gaa ñi dañuy préparer seen woo.
Seen.
Mooy li ma waxoon Pape Malick Ndour. Gaa ñi dañuy préparer loo xam ne pour bu leen woowee rek te Abdou Karim day boo ko woon nii ah kon li mu def li mu wax assemblée moo tax ñu woo ko, fekk li ñu koy woowee du loolu de, mais dañ naan gis nga de ku wax rek ñu woo la. Alors que
Comme li mu doon defoon ci Farba Ngom mi ne ko yow tey ngay mujj bokk ci élection.
Waaw, gis nga. Loolu la te en vérité les Sénégalais se sont offusqués que Ousmane Sonko wax Farba di élection, mais ils sont pas offusqués quand Farba dit que ànd naa Thierno Alassane Tall jël, mais loolu méttiwul kenn. Jël naa courtier la, jël naa ay terrain, Macky Sall jox na ma. Xam nga loolu nit di ko wax. Te génewul benn Sénégalais. Kii ne la yow di nga doon wax yëpp di ko wax gis naa ko. Comme gis naa ko nag. Fi yow sa dernière élection. Nga ne kooku lox ma koy wax. Ça veut dire que ces gens là ils doivent raser les murs. Sérieusement bu leen man dem naa bi ma lay wax nii dem naa séminaire pour la réforme du règlement intérieur, man ci laa bokk te mun naa waat ci alxuraan sama loxo ñu may dégg. Li ma contribuer ci 3 jours yooyu ko mun ne nit contribuer na ko, mais bi ñu paree pour defar loi bi, proposition de loi bi, dañ mën a sa tur du ci nekk, Abdou Mbow mën a sa tur du ci nekk.
Kan moo ni la sa tur du si nekk?
Ma ne ko sama tur du ci nekk. Pourquoi du ci nekk? Mu ne ma non inscrit. Ma ne ko après non inscrit mu ngi ci règlement intérieur bi.
Abdou Mbow yaa ci nekk ak Ayib Daffé ak man.
Ñoo demoon, waaw.
Yéen ñett de demoon.
Ñoo demoon.
Loolu da la Sénégalais yi yëgoon.
Ñu dindi sama tur. Tey boo xoolee projet de loi ci règlement intérieur réforme bi, sama tur dañ ko dindi, Abdou Mbow daf ko dindi. Parce que nee nañu man non inscrit la, mais gis nañ ne je défends Ousmane Sonko. Loolu comment pour wax la ne degré et puis loi, ah, dañ ko tegg fële. Ma ñëw commission xeex ko wax, ma ñëw plénière xeex ko, ñu ne ma sa tur du ci nekk, yuuxul deewal sa xol du ci nekk. Pour te dire que le règlement dañ ko teg fële. Dina def looloo xam ne tu as 3 minutes, 5 minutes ngay wax, ñële di la saaga, Coura Macky taxaw fële, keneen taxaw fële, xoolal.
Baat boobu rek laa doon xaar, xam naa Est-ce que Taxoon ñu dugal ko
Suma xarit la nag. voilà. Waaw, Coura Macky suma xarit. Tu vois bi gars yi di leen wax au lieu ñu arrêté temps bi, xam nga tey Ousmane Sonko am na moom mu ne eh, arrêté temps bi.
Waaw, ndax xam nga El Malick dani ñii suñuy reetaan. Non, suñuy tàccu. autant pour moi sa temps Ousmane day dem.
Tàccu, waaw, foofu sax.
Ousmane mu ni kon dee leen arrêté temps bi ba ñuy wax loolu peut-être pour.
Tàccu. Boobu sax c'est normal, parce que bu dee seen nit ñooy tàccu moom, kenn du arrêté temps bi. Mais bu dee un député moo lay tere wax sa temps comme ni ñu doon def.
Comme Abdoul Aziz kon ni mu doon def Ousmane.
Non, wax tey ca waaw, day jouer sa temps. Mais ñoom loolu la ñoo def ba nga xam ne yow sa 5 minutes wala sa 3 minutes doo ko yeggali. Te boo taxawee def président, président la, waaye kon nel di wax. Kon nel di wax.
Mais El Malick foofu, El Malick benn moment bi tamit nee na ko da ngay noppi.
Baa mel ni gendarme.
Wala nga génn saal bi.
Waaw, ma def.
Mu xaw a insisté, mu ne ko léegi damay woo gendarmerie ñu ñëw. Tey jii posture El Malick, président assemblée, boo ko doon comparer un.